Sunu gan Babacar Gaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Nuyu Georges Déthié Diop, yow yaay administrateur, maanaa yaa jiite lu bees loolu ñu naan Fonds de développement des transports terrestres. Suba ci alxamis ji la ñuy lancé officiellement, ci la ñuy door liggéey boobu nga xam ni banqaas bu bees boobu féetewoo ca ministère transport sanc nañ ko ci réew mi. Lu ko tax a jóg, luy njariñam?
Jërëjëf sëñ Babacar, sëñ Georges, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu président directeur général Birane. Ngeen may ma rek ma jaale masawu ñi nga xamante ni dañu faatu woon ci Joola bi, ndax def nañu 19 ans bi ñu wàccee liggéey ak léegi. Jóge fa itam sargal communauté mouride ak umma islamique ci safar bi ñu jóge. Pour tontu ci laaj bi rapidement, gouvernement wu Sénégal, ginnaaw benn loi bu ñu tegoon en 2003, 27 mai 2003, lal ci mbirum organisation nan la ñuy def pour xoolaat affaire transport terrestre. En 2020 ñu indiwaat beneen loi, président signé que le 3 juillet 2020. Ci loi boobu dafa am lu ñu ci dëxëñ, muy benn kuréel goo xamante ni day financer, maanaam day jëli koppar di ko dugal ci renouvellement bi. Renouvellement mooy oto yi nga xam ni Sénégal ñëpp gis nañ ni oto yi dañoo màgget, surtout yi jóge dëkk ak dëkk, mais itam yi daw ci biir réew.
Loolu moom, sëñ Gueye, loolu moom dañ koo dégg déggati ci réew mi, dañuy yeesal woto transport yi rapide yeeg njaganjaay yi.
Waaw, dégg nañ ko, déggaat ko, mais ñu ngi soog a teg, sëñ Babacar, benn kuréel goo xamante ni ndax tey jii ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci mbirum transport
Loolu laay wax, financement yàgg nañ ko wax, financer transporteur yi ñu yeesal seen i wata.
Waaw, mais boobu ba léegi dañ koy wax, mais mosuñu teg kuréel. Kuréel gii ñu dénk di Fonds de développement des transports terrestres, di liir bu ndaw boo xamante ni doomu sénégalais yëpp la. Président Macky Sall moo ko xalaat, ministre Mansour Faye ñoŋol ko, teg sur place. Wax nga ko léegi, bébé boobu ñu ngi koy ngénte suba incha Allah. Ñun 21 avril lañ ñu nommé administrateur bi, nommé président conseil d'orientation bi, ñu teg ca ayu bees, ñu nommé secrétaire général bi. 4 weer a ngi ñu ngi liggéey, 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 liggéey pour xool fan lañ jëm, li njiitu réew mi bëgg nan lañ koy ñoŋale, li ministre Mansour Faye bëgg nan lañ koy ñoŋale. Xam nga, renouvellement bi yàgg nañ koy wax naam, mais tey jii lii ñu teg nekk lu concret, nekk loo xamante ni dañuy jël ay koppar di ko dugal ci secteur bi, ndax ñëpp gis nañu, wax nga kan, ñëpp gis nañ ni oto yi dañoo màgget. Lu mel na sept places par exemple, am na 7000 sept places yoo xam ni ñu ngi daw ci suñu tali yi. Sept places yooyu yëpp dañ koy rocci.
7007 places.
Waaw, 7007 places yoo xamante ni xëy na waruñu mën a daw, yooyu dañ koy dindi sànni ko, wala ñu xool nuñ koy def, mais dañ koy dindi. Boo demee ci banlieue bi tey ji, am na ay taxi vert yu fa nekk yoo xamante ni ci programme boobu la commencé dugg. War na tolloog 50,000 oto buñ ko xaymaa si yoo xam ni war nañ leen dindi ci secteur des transports urbain ak interurbain, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi daw ci biir dëkk yi, dëkk yu mag yi ak dëkk ak dëkk. Donc fonds bi mbir mu ama am solo la, lu bees la nañ ko.
Mais est-ce que lu bees la mën naa doon lay bu ñu xamee ne donte sax lu bees la, am na li fi nekk te dina fi wéy yoroon en charge loolee nga xamante ne moo di digle yi wala yi ñu neew ne danañ ko taxawal ci wàllum transport, mu di ministère ba, te yéen itam ci ministère ba ngeen tënku? Est-ce que mënuñu dem bay naan les mêmes causes vont produire les mêmes effets?
Déedéet, loolu yow mën na doon sa gis-gis, mais fonds de développement des transports terrestres ak yeneen kuréel, maa ngi wax léegi ni dafa am benn loi boo xamante ni moom mooy ndayu li ñuy def ni tey jii, muy fonds de développement des transports terrestres ak yeneen. Ndax bi ñu fale ak décret, ñu wër waxtaan ak acteurs yëpp, ñoom ñëpp dañ ko rafetlu parce que dañ ni lii la ñu manqué woon. Naam de, am na ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi doon dajaloo, ku mel na Georges ak Babacar dajaloo dem jëndi seeni oto 100, 200 indi. Léegi nag état bi bu tegee lii, def naan yéen opérateurs yi yéen a moom lii, waaye it ñi nga xam ni dañuy jël ay oto dëkk ak dëkk wala ci biir dëkk bi, mbir mi seen mbir la. Nan lay doone seen mbir? Mooy Dañuy teg par exemple ay koppar lu mel na tey ngeen waroon jënd 200 oto, ay bus Tata wala leneen, Tata marque la sax. Ay
Mais bus Tata yooyu justement, li leen taxoon a jóg moo di remplacer fii car rapide yi, te tey la car rapide yi gën a bëri ci yoon wi.
Tey xam nga dañuy wax le renouvellement du renouvellement. Renouvellement du renouvellement mooy état bi tàmbali woon.
Indi nañ fi Tata, indi fi King Long. Rapide yaa ngi fi ba léegi.
King Long ak Ashok ak yeneen yooyu ay marque rek la. Mais li ci gën a am solo, sëñ Babacar, te it lii ma lay wax nga bind ko teg, mooy fileeg ay weer, fileeg at, di nga gis ni Fonds de développement transport terrestre màgg na, taxaw na, def liggéey bu mucc ayib. Xam nga liggéey bi nan lay doon? Mooy ci mission yi ñu sant, dañ ni teg leen seen koppar, bu opérateur yi dajaloowee war par exemple indi 200 bus fii ci Ndakaaru, gunge leen leen, jàppale leen leen, aider leen leen même ci banque.
Mais nu ngeen koy financer am na solo. Ku bëgg ci financement yooyu, nu muy def? Borom rapide moom, est-ce que mën naa jënd woto 50 millions ba 60 millions?
Xam nga mbir mi li ko tax a jóg, damay joxe benn modèle exemple rek. Tey jii boo demee ci banlieue, di nga fa gis ay taxi vert. Modèle de financement bi ñu teg mooy ñi moom taxi vert yëpp dañu dajaloo, dajale seeni koppar, bu ñu wàccee ñu verser directement, duñ ci laal dara. Xëy na bu ñuy jël, dañuy jël loo xam ne dañ koy dépenser. Fin du mois ñu dindi précompté li nga xamante ni dañ ko war a fay chaque fin du mois, muy ay traite. Donc am na benn modèle financement bu exister boo xamante ni mucc na ayib te opérateurs yi duñ ci gaañu. Fonds bi it ci mission wam dina bonifier ay taux.
Woto yi ngeen bëgg mu ñëw, lu muy jar, kañ lay ñëw ak yan xeetu oto la, ban marque la?
Waaw, xam nga jamono yi nag teel na pour ñu wax marque. Wax naa la léegi ni la fonds bi mi ngi soog a jiddu, kenn ngénteegu ko. Marque yi ak yan xeetu oto.
Waaye booy sanc mbir kay war nga xam foo war a fooy jëm.
Waaw, ah kay, wax naa la léegi ni la man fa ma jëm mooy dañ ma jox benn mission ne ma am na 50 000 oto yoo xamante ni war nga ko changer: sept places, minibus, car, gros porteur, camion semi remorque. Yooyu yëpp daf bokk ci suñu programme. Donc am nañu 50 000 oto yoo xamante ni dañ leen war génne ci circulation bi, dugal yu bees. Loolu mooy sama mission, ma xam ko mu leer ma naññ. Mais jamono yi nag il faut nga toog dal, def état des lieux, parce que chiffres yi ma la wax ni 2019 la concerné. Donc bu ñu ñëwee 2021 war nañu xoolaat, ñoŋalaat.
Mais bi ñu taxawalee fonds bi yàgg na, xëy na da ngeen koy doog a ngénte rek, waaye bi ñu ko xamlee yàgg na.
Fonds bi ñu ngi ko xamle ci, wax naa la ko léegi, loi 2020, ça fait moins de presque amagul 2 at.
Nañ ne at rek.
At, waaw, at bi loi bi waxee ni ah dinañu gis nañu kat ni secteur bi bi ñu xoolee am na benn maillon bu ci
Mais état bi am na ay bànqaas yuy xayma. Bala ngeen a sóob mbir kay war ngeen a xam la ngeen di sóob, la leen tax, la leen ca tax dugg lu mu def ay xayma ba noppi doo ko sanc am du noonu.
Sëñ Babacar, xam nga man ci wàllu njàng dama jàng, dama doon lu ñuy wax ingénieur financier. Affaire koppar laa jàng presque ay at yu baree bare, am si ay lijaasa. Donc état bi xam na loolu, te it ñun bi ñu falee gëstu nañu xool. Wax naa la ni la 4 weer rek la ñu am di lancer, def benn document bu consistant, parce que temps bi day xat pour ma dugg ci détails yi. Mais acteurs yi, li ñu gën a am mbégte tey jii mooy état bi teg na fi kuréel goo xamante ni dina jël koppar gunge leen, dina jël koppar bonifier seeni taux, dina jël koppar it def ko déposit. Bu ñu jógee ci lancement bi tey jii, am na benn programme boo xamante ni ñu ngi koy xalaat nan la ñuy njëkkee def ñun suñu première activité, dugal lu tolloog 200 wala 400 bus, minibus wala ay taxi clando. Donc loolu ñu ngi ci liggéey te bëgg nañ ci liggéey très rapidement avant at mi di jeex.
Yow li ngay wax moo di ñi nga xamante ne dañoo dajaloo ci ab kuréel bëgg a renouveler seeni parc. Xam nañ ne transport Sénégal fii ni ñu ci gën bëri moo di les individualités. Loolu mënuñ koo mettre de côté. Ñooñu noonu, ban noo leen fas yéene defee ba ñoom aussi ñu bénéficier ca loola?
Xam nga tey jii mënuma def lu weesu mission yu ñu ma dénk, mënuma jéggi samay mission. Individualité yooyu, man li ma leen di wax mooy ñu regrouper wu en faîtière, maanaam dajaloo. Li ñu naan mbooloo mooy doole, parce que bu ñu dajaloo tey jii, bu ma jógee ni fonds bi dafa war a financer renouvellement, ma ni ku ñëw rek ma financer la, kon du ma liggéey, parce que dinaa am 10 000 interlocuteur ci sama kanam. Dañu ni acteurs yi nañu organiser wu en faîtière, ñu doon ay groupement. Mën naa am na kuréel yu nekk, damay bañ def publicité fii ci Ndakaaru, koo xam ni tey boo jëlee car sa xel dem ci ñooñu.
Mais individualité bu fekkee ne.
AFTU ngay wax.
Ak AFTU ak ñeneen. Am na coopérative par exemple gros porteur ak yeneen structure yu mel noonu. Ñooñu tey organiser wu nañu. Am nañu kuréel.
Mais dama bëgg wax ne am na ñi nga xamante ay individualité lañ tegandi fii seeni société de transport, xëy na sax bokkul ak société de transport yu mag yi, te ñoom la ñuy am mën leen may ñoom ñu renouveler seeni parc. Ñooñu au moins war ngeen leen fegal dara te Bokkuñu ak ñeneen ña.
ñooñu, bien sûr. Xam nga lii Massamba Loolu lii Massamba moomu ko, Mademba moomu ko, Sénégal moo ko moom.
Te ñu mën a rembourser aussi.
Donc sénégalais yëpp ñoo ci am droit, yem ci droit. Tey li ñu nguur gi sant ci suñuy mission mooy renouveler leen ma parc bi. Bu ñu lancé ba pare, war nañu mën def ay waxtaan yoo xam ni dañuy leeral nit ñi ni fond bi lii moo ko tax a jóg. Mais ñun bu doon suñu sago, pour liggéey bi gën a ñoŋ, gën a yomb, dañ naan nit ñi kat organiser wu leen. Ku ñu gis ngay individualité am kàttan ak possibilité man renouveler, wala nga ni dama soxla déposit ci banque, wala kaay leen bonifier ma suma taux la, fond bi day ñëw taxaw sa wet, gunge la, jàppale la ba nga jeexal sa
Bëgg na noo xam, wax dëgg Yàlla, laaj nañ la ko sànq, bëgg na noo xam woto yi lan lay jar, bu dee sax à peu près nga wax nu lu muy jar.
Waa, xam nga Babacar, aka moo neexoon nag ma wax la ni la nangami million la, mais tey boo ma laajee lu tolloog juróom-ñaari segment, nga ni ma oto yi lu ñuy jar, dama naan la ban xeetu oto. Am na ay taxi, am na ay minicar, am na ay 36 places, am na ay 70 places. Donc ay xeetu oto yu bare la. Comprendre naa laaj bi nga ma bëgg laaj pour ma jox la benn chiffre, mais jamono yi nekkuñu ci jamono yu chiffre. Jamono yi ñu nekk mooy teg nañu Fonds de développement des transports terrestres, naka sénégalais yi xam ba pare, parce que liir la, xam nga liir ay yaxam dañuy nasax. Boo ko bëggee doxloo, mën na damm lafañ ba boo sàgganul dootul dox jamais. Donc du prudence bu ñuy adopté sax, mais affaire chiffre laalaguñ ko. Suba lañ bëgg a lancer fonds bi, le ministre Mansour Faye présider ko. Bu ñu ko présider, ñu def suñu conseil d'orientation, valider suñu ay textes, valider suñu ay textes. Programme bu ñu fi am day jaar ci conseil d'orientation bi, mu valider, jox ñu waawam, ñuy soog a.
Est-ce que yëf yi Ndakaaru rek la soxal? Ndax est-ce que gëlë-gëlë yi ci àll bi ci lañ bokk? Kaaru Kaolack yooyu doy waar yooyu, est-ce que ci lañ bokkam déet?
Waaw sëñ Babacar, dama ni la fonds national, mënoon naa si yokk national bi sax, Fonds national de développement des transports terrestres. Tey mool bi nga xam ni dafa dëkk Gendar di jël gëlë-gëlë wala car pour dem Saare Daaw wala Potou wala Lompul, que dëkk Maka Koulibantang di ñëw Ndakaaru, que dëkk Médina Marmial di dem Ziguinchor, Tataguine di ñëw université Ndar, mais ñooñu xeetu transport yooyu, parce que tey ñun mën nañoo nekk suñu oto yu climatisé, ñu nekk en sécurité, mais ñëpp xam nañ ni léeg-léeg saa voyager day indi stress. Tey boo jógee dëkk di dem dëkk, tant que eggoo woote, xëy na sa waa kër seen xel du nekk ci jàmm, parce que foofu lañ toll. Mais ginnaaw bu président de la République defalee ay tali yu rafet, defar ay autopont, li manqué woon ci mbir mi mooy sept places. Tey booy daw di gis sept places, mais da ngay ticket, parce que sept places 1957 lañ ko commencé woon produire. 1957 ak léegi ñaata at la? Biñ ko arrêté produire ak léegi ëpp na 20 at. Ba léegi ñu koy gis suñu tali. Donc y a problème. Mais li may wax foofu mooy ñi nga xam ni dañu yore ay daamar yoo xam ni, parce que boo ko xaymaa, oto yi transporté am na lu tolloog 40,000 yoo xamante ni seen âge, seen at ëpp na 18 at ñuy daw ci tali bi. Ñun ñooñu ñooy suñu priorité. Mooy par exemple taxi yi, am na 15,000 taxi yoo xam ni bëgg nañ leen renouveler ci système bi. Boo xoolee minicar yi am na lu tolloog 1000. Sept places yi moom wax naa ko léegi. Bi ñu xaymaa, am na 7,880 sept places yoo xam ne ñu ngi daw. Ñooñu dañ nañu waxtaan ak seeni borom, wax leen ni leen ñëw leen ñu indil leen oto yu bees. Oto yu bees yi ñu leen di indil mooy mën nañ leen jàppale ci caution bi ngeen di joxe ci banque bi. Dinañu waxtaan ak borom banque yi itam ne leen ah, bu nekkee toowu fukk ak nangam, defal leen ko toowu 7 wala 6. Bu banque bi ne mënul, man fond bi, état wax ni ah, man kat la ca topp di ñeent wala juróomi point yooyu, état bi gàddu na ko. Donc état day encourager structures yi ak opérateurs yi, maanaam dalal seen xel, parce que ki yor liggéeyukaayam di ci dundal njabootam, tey nga ni ko doññet rocci ko yóbbu, moo foog mu am njàqare, mais da ngay dalal xel.
Mais comme xamagu leen par exemple oto yi ñaata lay jar, yan oto lay doon, au moins mën nañoo xam, donte toog ngeen 4 weer def seen document, Biñ créé fonds bi yàgg na. Kañ la programme bi di door dëggantaan? Ban weer la ñuy xam ne ki yoroon cette place commencé na, war naa mën a commencé joxe bosam, jot ci beneen?
Man daal, xam nga li ma la mën a wax mooy.
Parce que boo leen fixé wu feuille de route, war ngeen naan fii ak telle période war nañoo mën a commencé.
Dama la ciy tontu léegi. Mën naa la wax ni la balaa at mi di jeex, au moins dinañu dugal 200 jàpp 400 oto. Segment ba nag dinañ dellu siwaat pour waxaat.
Ñaata xaalis ngeen yoragum fi ñu toll?
Fi ñu toll nii, fonctionnement bi ñuy def, xam nga décret bi dafa leeral xaalisu fond bi fan lay jógee. Maanaam état bi dina ci dugal kopparam. Lépp li nga xamante ni lépp li nga xamante état, par exemple ren ji jox nañu 1 milliard pour ñu fonctionner, parce que kuréel gu bees la, il faut ñu teg mbir mi. Këyit yi nga xam ni da borom oto yi dañ koy yor, muy carte grise, permis yeeg yooyu, am na lu cay jël koppar yu cay ruuse yoo xam ni existé na, dañ koy indi ci
À peu près ñaata ngeen séntu ci seen kees ngir tàmbali liggéey bi dëgg?
Man daal, programme bi, pour ma ñoŋal ko, il me faut au moins 800 milliards ak lu topp. Pour juróom fukki Oui, plus de 800 milliards.
800 milliards.
Il me faut 800 milliards pour ñu ñoŋal programme bi.
Jërëjëf Babacar Gaye, yow yaa jiite kuréel gu bees googu ci wàllu transport ci Sénégal te xam ne suba lañ koy ngénte, tudd Fonds de développement des transports terrestres. Jërëjëf Georges, jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ak jàmm.